Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Noonu la tamit làmb war a doxee, te gis naa ne mu ngi dox noonu. Mais c'est tey il est temps nag, président Bira Sène mandaam jeex na, mais pour man war nañ ko mën a mayaat sens ci làmb, parce que gis naa ne man ñi ma gis ñuy xëccoo làmb mun gëw gëw, man gis naa ne Bira moo leen fi gën.
Man ñi tudd seen.
Non, man ñi ñuy tudd CNG doyu ñu ma ci CNG, parce que Bira bu dul dara sax, non, nanu wax te ku dee sax ba mel. En fait man kenn joxuma ci 100 francs, mais dama gis ne moom li muy doxale, buñ ko bàyyee gën mu gën a maîtriser affaire bi, gën cee toog, affaire pour am mën naa gën a jaar yoon. Peut-être CNG chaque jour man damay xuloo ak ñoom, mais teewul bu dëgg jotee dañuy wax la vérité. Képp ku dee tamit sa bàmmeel. Mais man damay xuloo ak CNG, di xuloo keneen ak keneen, mais da nga xam loo xam ne tey bu nekkee ci làmb, nit bu nekkee ci benn affaire liggéey, foog nga may ko benn temps bi, mayaat ko sens pour mu liggéey, nga xool ndax li muy liggéey dina jaar wala jaaru yoon. Su jaar yoon doog a changé. Mais fi mu toll nii, keneen ku bees ku ñëw, bala ngaa toog di defar CNG bi, da ngay defar sa bopp bu pare. Loo njëkk a def, oto nga njëkk a wut, changé ay clim, defar leen ak leen, doog a jublu ci liggéey CNG. Nañ wax ne dëgg te ñoom loolu lépp presque am nañ ko. Kon ñoom li des mooy texte yi ñu gën koo xoolaat, gën a defar làmb ji.
Nga ni ñi ngi fiy tudd, mais ñi ngi fi tudd tamit ay affiche rek la gars yi di defar, ah, di tas ci kii bi. Ah, benn jamaïcain rek laa ci gisagul mu dëggal boppam ni moom soxla na. Mais tey gis na affiche yi, damay tudd Malick Ngom, gis nañ ko ci affiche yi. Xaw ma moom moo bëgg, xaw ma nit ñi ñoo proposé Malick Ngom. Ku mel ni Kandji, gis naa ko ci affiche yi, xaw ma moo bëgg, xaw ma nit ñi ñoo proposé. Ak kan jamaïcain Mbay Fall, gis naa ni gars yi ñu ngi ngun ngune ay mbiram ci suuf ak yeneen nit. Nga ne ñooñu ñëpp Bira Sène moo.
Man dama gëm ne man li ma gëm laay wax. Dama gëm ne Bira Sène tey làmb da ko war a téewaat ba si kanam, parce que bu doon dafa am benn âge bi ñu ne dafa âgé, mënatu a yor, mais âgé gul benn âge bi, te Bira war na koo gën a may chance pour mu gën a liggéey ci làmb en fait. Parce que làmb mu ngi dox di Lamine, làmb ji mu ngi dox, dafa am texte yoo xam ne dañu ko war a gën a changé te gestu ko. Te gëm naa moom naqari doo waxal, ku dem wax ak moom day changé texte yi.
Comme ban?
Non, bëri na texte yi ñu war a yoo xam ne dañu ko war a changé yi ñu defaraat ko, parce que tey boo xool promoteur di jooy, promoteur war da jooy.
Problème promoteur laa bëgg xam lan la.
Mais mooy exemple promoteur, affaire li ñuy jox mooy leen tey promoteur day teg làmb, tey promoteur da ngay teg làmb dem boo stade, yow làmb ji moomatoo ko. Di nga gis koo xam sax day tax bat di jógee fale bokk ci CNG, moom mu woon la ne moom moo la kilifteen ci làmb ji, te yow promoteur bu am doon làmb du am. Ki jël ay millions fay, kan moo war a nekk patron bi? Ah, ki teg ay millions moo war a nekk patron en fait. Mais tey nit ñi foog ñu am respect boo xam ne jox ko ki nga xam moo jël ay millions def ko ci bés bi. Mais la mënoo jël sa bés def ci ay plus de 20 millions wala 10 millions wala 100 millions, ñëw nit bëgg laa yilif. Yilif teef dafa am fu mu war a yem. Foofu laay wax ak yow, yilif teef dafa am fu mu war a yem, am fu mu war a jeexe. Mais Sénégal nekkul ne bis boo waxee CNG, problème yi ma am ak ñoom yëpp lu ko waral, damay génn fii wax sama dernière interview Bantamba TV, dama gën wax ñu tax ñu sanction, ñu defal ma ci ay indi ma ci problème yoo xam ne xaw ma nan laa ko lijjante ba man ak ñoom dañoo jàppante. Mais te loolu nekkul loo xam ne lu jaar la. Nit ki nga xam moo def benn, moo teg xaalisam, kooku da nga waxtaan naxtaan ak moom, parce que bër bu amul Lamine, lamb du am. Mbëri mun na ko 1000 mbër mbala 20 000 mbër, promoteur bu amul lamb mun na am, CNG mun na teg lamb, parce que bu ñu tegee lamb barke du noo perte, waaw.
Est-ce que du loolu kon moo metti ñi ñenn ñi ba tax ñu ni nañ fi jóge?
Non, nan fi jóge loolu man xam la dama la ma gëm. Man nekk ma fi défendre CNG wala may défendre kii aw kii, man du ma défendre kenn. Bëgguma CNG, jegewuma poste CNG, liggéeyuma CNG, sama yónni ko ci CNG. Man liggéeyuma ci yooyu noonu. Ci li may liggéey mooy li ma gëm, muy làmb ji nga xam Yàlla suñu borom moo ma ci nattu, may nekk promoteur di ko def. Saa man ma gisuma ci sama dama koy bar arrêté ne teg ko fële, nekk ci leneen li mu war ne.
Ñi ngi fi gis nii ñu defar ay affiche, ndax gis nga ci profil ba?
Ñooñu yow gisoo fi kenn ku jël lamañ ku def interview ne dama bëgg a nekk CNG.
Jamaïcain.
Non, jam day wax ni rek peut-être, mais saa bu gënee def conférence de presse jamaloog Sénégalais yi xam ne dama bëgg a nekk dama bëgg a nekk président CNG, ñu xam ne ah, kii li mu wax ñor na ko. Mais ay affiche kese mënoo cee basé wu nit ndax bëgg na wala bëggul. Mais képp ku fi def, boo reeloo, képp ku fi def conférence de presse jamaaloog presse bi, sol sa costume, taxaw dëggal sa bopp, boo nee ne Sénégal man dama soxla CNG, dina xam ne da nga soxla. Mais affiche kese da nga ci mën a siisee kenn, Lamine.
Ah.
Pourtant affiche yow yaa ngi koy statut di ko tas ci ay groupe.
Non, gis la gën a ci li nga ne waaye doom day gën a ci loolu. Non, nañu waxtaan. Xam nga yow loolu man xam nga nit ki am na droit. Tey Diomaye mi nekk président, kenn jàppoo doon dina nekk président.
Da nga ko def rek pour takki ne Jamaïcain.
Non, dama ne Diomaye bi nekk président, kenn xalaatoon dina nekk président. Jam nag bu amee fitu jamaaloog Sénégal, toog Lutte TV en direct, def costume am, laal toog ak staff am, image am, ñu génne benn projet bu leer teg ko pour CNG, ñu dama soxla. Boobaa am nañ droit jàppale ko parce que suñu frère la. Mais ay affiche kese mënoo see jàppale kenn, parce que nan ay baatu ne naxul kenn noonu nu ko xamuñu koy waxee. La ko si naxul kenn, foog mu tegal ñu ay preuve yu leer. Ñi nga xam ne bëgg nañ CNG tamit am nañ droit wax ne bëgg nañu, mais ñu gën jamaaloog Sénégalais yi, wax ci presse bi ne dañoo soxla CNG. Mais affiche kese kan nga ci mën a siisee, Lamine?
Mais soxla CNG, est-ce que mooy joxe CNG?
Non, man gëw ma ne loolu moo joxe CNG, parce que CNG nekkul loo xam dañuy ñëw di voter. Lamine, CNG war na dépasser foofu. État bés bi ñëw nii dinañ xool ku gën ci CNG, ñu jox ko CNG bi, parce que wax dëgg fa la CNG nekkul loo xam ne lu diis la pour état jox ko keneen, lu matu ko sax 20 minutes wala 10 minutes. Nekkul loo xam ne jar na ay coow ak xuloo, mais ñu ko nar a jël dëgg dëgg dëgg, kenn du leen dëgg.
Ak làmb ni muy doxee, ndax règlement petit mën na ci ñàkk? Parce que bu fekkee tey jële fi Bira Sène, indi fi Malick Ngom, wala jële fi Malick Ngom, indi fi Jamaïcain, texte yooyu noonu, yow jàpp nga ne keneen bu fi ñëwee daf koy jël changé ko ni mbër kenn dootu ko dagg xaalis, promoteur bi kenn dootu ko dagg xaalis bu defee lu mu warul a def, reporter bi wala journaliste bu defee lu mu warul def kenn du ko woo. Est-ce que loolu mooy li gën pour làmb dox? Est-ce que nit ñi dañ leen war a bàyyi rek ku ci nekk di def li nga bëgg a def wala ngay wax li nga bëgg a wax?
Waaw, dama ne la texte yi dañuy yokk yi ñu wàññi ko, mais loolu mën na ñàkk ci àdduna.
Parce que boo gis problème bi yëpp, ah, problème mu xaalis la. Promoteur bu waxee problème mu xaalis la, mbër bu waxee problème mu xaalis.
Léegi CNG bu daggatul mbër, CNG du taxaw di. CNG xaalis bi mu yor, fu mu ko jëlee? Ci mbër la ko jëlee, ci làmb la ko jëlee. CNG saa bu nee bu daggatul mbër kay, CNG amatul sens, parce que kenn dootu ko bëgg a yor di. Parce que ñoom li ñuy dagg mbër yi ak li ñuy dagg licence promoteur rek yooyu, ci la ñuy defee seen événementiel, ci la ñuy defee seen i affaire, seen chiffre ci la dugg ci état. Waaw, mais loolu su demee bu amatul, CNG amatul njëriñ. Dagg loolu mën na ñàkk, règlement mën na ñàkk. Foo dem ci àdduna am nay règlement. Sport boo gis am na ay règlement yu ñu fa teg. Dañuy wàññi règlement yi wala ñu yokk règlement yi rek mu mun a am. Képp ku fi ñëw tamit da nga mën a yokk wala nga wàññi. Waaw, loolu rek mu mën a am. Da nga mën a jël règlement yi, wàññi yu diis yi nga wàcce ko tuuti, yeneen yi nga yéegal ko. Parce que loolu moo mën a am. Loolu moom ala kuli àll day am. Képp ku mën a nekk CNG, koo mën a doon, loolu ngay def. Mun keneen mun naa ñëw sax gën a métti ñu fi ne. Ñu ngi xëccu, xam nga léegi nga xëccu loo xam ne sax mu ñëw ci yow te gënul si yow. Te loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Mën na noo indi koo xam ne xamul dara ci làmb, ñu yokk ko làmb. Léegi fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Loolu lu jara sóoraale la, lu jara bàyyi xel la. Non, état bés fi nekk nii, exemple ñoom mënoo jëlee nit Paris sax wala Mauritanie indi ko jox ko exemple CNG bi, parce que ñoom am nañ droit. Parce que dañoo xoolee CNG ku jàng moo waree. Bu ñu amee koo xam ne jàng na bu amee diplôme, jox ko CNG. Léegi yow fan ban nan nga mën a def pour jamaaloo ko, pour wax ak moom, bu fekkee ne ko jàng xamul làmb, crédit diwul làmb en fait? Léegi nga xëccu loo xam ne gënu si yow.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.